Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di ziar bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam DJ Boubs Boubacar, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, am mbégte ànd ak yow di la ziar ci àjjuma ji. Ah, nuyu Mamadou Ndoye Bane. Nuyu waa Pire gi yëpp.
Waa Pire suñu ko.
Voilà, nuyu nag auditeurs u seen auditeurs yi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, am mbégte ànd ak ñoom ci xalaas Boubacar.
Jërëjëf Mohamed, may nuyu Ndoye Bane moom Cheikh Bass. Abdal Xaadir Ndoye Bane moom Serigne Abdal Xaadir Ndoye Bane moom Serigne Touba Ndoye Bane moom Pire sañu xor fa ñambi ja ñore. Di ñaanal dëkk ba yëpp mu ami taax yu rafet.
Ah waay, amin waay. Jaajëf El Hadj Boub si, ñu ngi lay ziar di la bégge bu baax. Merci beaucoup, di ziar l'homme de Ngabou Mohamed Ndiaye, les Ngabouins ñu ngi leen di ziar, di ziar waa Pire sañu xor gépp. Ah, ñoom Jibi Dieng ñëpp ñu ngi leen di ziar. Sama ndekki li la jox démb te joxoo ma ko, moom laa lay laaj.
Waaw, mais xam nga démb ñëw.
Waaw, ana ndekki Mais nga denc ko fi rek.
laaj ndekki. Waaw, ndaw soosee.
Waaw.
La doon wax.
Waaw.
Sofia.
Waaw.
Moo ma jox ay zi.
Waaw.
Ay zi, vraiment zi yu baax.
Waaw, léegi anamu.
Waaw, mi ngi si oto bi. Waaw, mi ngi si oto bi, mais vraiment démb nag.
Sofia.
Waaw.
Waaw.
Bu total.
Waaw.
Waaw.
Moom lu muy liggéey foofa?
Moom ci kees wala nekk mooy ak.
Kon de sànq na caisse d'avance ga.
Déedéet, mukk.
Lu tax?
Moom dafa jënd. Ne ma am jëndalam, joxal ma lii sama xarit.
Waaw.
Moom Ndoye Bane mooy xaritam. Ndoye Bane mooy.
Ah, Ndoye la tànn.
Waaw. Moom mee tax démb ci ngoon.
Waaw.
Kon baax na.
Côté yooyu dama faa dem jaar fa, man xaw ma ko, xam nga.
Dëgg la.
Ñu gisante mu wax ma ko. Man ko kon de bu su jox na ko maam Jaara, ndekkee na ko.
Déedéet.
Après mu Mu jox ma njogonal lu doy waar.
Yóbbante àq la. Ñaa yóbbante àq la. Xam nga di kooku.
Waaw, léegi kon bu ko fi kenn tuddati.
Lan ci ginnaaw daam.
Sofia.
Waaw.
Kenn tuddati.
Sofia mooy numéro 1 parce que moom nopp nopp bi.
Man de boo Man de boo waxee Sofia, man beneen entendement laa ci am.
RFM du ci jóg.
Am naa ci droit, non?
Bër.
Waaw.
Non, booy yow da nga soof. Bismillah, Express am na.
Express yi bari na de waaye.
Borom pochette bi amoon 32 000 yi xaw ma. Taximan bi xam nga jël si na ko. Ba ma jox ko ko.
Waaw.
Mooy Saliou Diagne.
Wa Saliou Diagne, xam naa bi mu koy for nag dafa am ay xaritam yoo xam ne nu mu tuddati dañu ko fekkee woon. Ñu ni lim wax nañ ni indi Saliou indi na fi kii bi.
Pochette bi.
Pochette beeg yooyu, mais waxuñu xaalis bi. Waaw, léegi nag bëggoon mu bari borom, bañoon mu bari borom moo taxoon waxuñu xaalis bi. Mais taximan bi ñëw na fi bañ jox ko xaalis beeg lépp ba mu sant di gërëm.
Versement la.
Ak weer, waaw, lépp.
Am na beneen taximan bu fi ñëw ci suba teel.
Waaw.
Indil ma fi benn sac bu bleu.
Waaw.
Taximan bi mi ngi tudd Aliou Ngom.
Waaw.
Numéro ma ngi nii, indil ma fi benn sac bu bleu, sac bu diis la nag.
Waaw waaw.
Waaw, sac bi nag xaw ma lu ci ne.
Waaw.
Waaw, mais nag sac bi mi ngi fi ñu bàyyi service commercial.
Waaw.
Ku bàyyi sa sac bu bleu ci taxi.
Waaw.
Boo ñëwee da nga naan lii moo ne ci sac bi, ñu ubbi xool ndax looloo ci ne.
Nga fay.
Nga fay 500 ñu jox la.
Et puis ñoom bu ñuy ñëw nañuy sóor ne taximan bi, taximan wala nit ku mën a for bagage yoo réerle.
Waaw.
Doxul andi ko.
Dafa Dañ koy delloo baax.
jël oto. Ngir ñuy encourager geste yu mel noonu, nañuy góorgóorlu ba bu dee taximan la ñu xayma lim war a verser ñu jox ko ko.
Rafet na.
Dana encourager geste yi. Bu fekkee par exemple benn baan moo for bagage yi jàmbur andi ko RFM. Coono bam ca daj. Yitte jam yitteem yam bàyyi.
Baan moom nañ koy fay 1000 francs.
Kan ci?
Non, mais c'est-à-dire nga teg loxo daraam ci loxo.
Nga nuyoog moom.
Voilà, du corruption nag.
Nuyoog ñoom nuyoo.
Xam nga tey reportage bi tey ci corruption la jëm.
Ah bon?
Guerre.
Waaw.
Nañ leen gaaw gaaw parce que damay soxla temps bi.
Nañ gaaw.
Acca, fu ñuy njëkkee?
Fan tëjee woon keroog mooy affaire kër ga.
Mais balay kër gi doo indi femme bi rey jëkkëram wala kër gi nga bëgg?
Ah, bu la ci neex rek.
Def nañ leen def.
Waaw, dooral kër gi comme annoncé nga ko ba pare kër gi.
Kër gi keroog bi ndaw si waxee dafa amaat ay affaire yu.
Da ngay def rappel.
Voilà, ndaw si dafa dem di jënd terrain. Bi mu dem di jënd terrain, ñaari gars yi yóbbu ko ci seen notaire.
Mu ne leen nañ leen dem ci ñooñu ne ko non non, ñun am nañu suñu notaire.
Am nañ suñu notaire. Bi ñu demee am seen notaire, ñu jaay ko kër gi, mu defar chèque jox notaire ba. Defar chèque 1,3 million jox notaire ba. Jër def chèque 4 millions jox ñi koy jaay kër gi.
Terrain.
Waa terrain yi.
À usage d'habitation.
Voilà.
150 mètres.
Bi mu leen di jox nag chèque 4 millions yi, joxu leen ko ci kanamu notaire bi. Mais notaire bi lañ njëkk a jox chèque 1,3 million. Waaw, li may wax dafay leer. 1,3 million.
Chèque baa ngi nii.
Voilà.
Photocopie chèque baa ngi nii.
Voilà. 1,3 million bi mu leen ko joxee ba pare, ci la génn jox ñi nga xam ne ñoo koy jaay terrain bi chèque 4 millions. Ndaw si ci àllarba la woon, ca suba ga di alxames, ndaw si dem fa nga xam ne fa la terrain ba ne. Naan Ñoom Mohamed Ndiaye fii yéenay dëkk.
Dama leen di dénk.
Sama leen di dénk sama terrain bi. Ñun ko ñan ñoo la jaay terrain bi? Ñun ko diw ak diw ma ko jaay. Mun ko ñooñu ay truand lañu, lii terrain jàmbur la. Ndaw si ci la commencé jaaxle. Xam ni ñii mu ko séqal jubuñu. Mu dem ca kontam, tëj kontam, fekk gaa ye ca alxames ba retiré.
Mu jóge fa daw ci banque am.
Waaw.
Daw banque ba rek, banque ba fekk na ñii nga xam ne ñoo koy jaay terrain bi retiré nañ 4 Waaye notaire ba jëlagul chèque am.
4 millions yi. Jëlagul chèque Voilà.
Mu def opposition ci chèque notaire bi.
Voilà.
Mu def ci opposition.
Mu def ci
Mais ñële encaissé nañu. Ñi jaay terrain bi.
Voilà, opposition boobu moo waral ba notaire ba demee di retirer chèque am, fekk ñu tëj compte bi, ñu bloqué compte.
Bloqué chèque 1 million 300.
1 million 300 yi. Xam nga man lu may wax rek day leer ba yegg ca naññ ga. Mu ne ko bi mu dugalee chèque bi, automatiquement dafa ndaw si day jot message. Ndaw si jot message: votre chèque numéro nangam nangam d'un montant de 1 million 300 est impayé le 2 janvier 2017, sauf erreur. Lii la ko banque bi envoyé.
Waaw.
Voilà. Ndaw si xamoon na loolu parce que dafa tëj compte am.
Dafa dem, non, bloqué.
Bloqué Chèque yi.
chèque.
Bu retrait, bu kenn retiré, bu kenn dugal. Looloo tax chèque boobu ku ko dugal rek da lay defal, maanaam ki ko dugal day am ay.
Dëgg la.
Ay pénalité yu mu war a fay. Ndaw si leeral ma loolu lépp. Këyit gi wane ni ñoom ñoo moom terrain bi, ñi koy jaay terrain bi moo ngi nii, xaw ma nu mu tudd, nu ko gars yi wooyee, ñiy jaay kër.
Lii këyit bi mooy conservation de la propriété des droits fonciers.
Promoteur
Waaw.
Bureau de Pikine.
Li mooy droit réel.
Waaw, léegi ñu ne propriétaire monsieur Abdoulaye Sène, né en 1950 ci Rufisque. Moo mu de ki ko doon après mooy Thiaba, après ki ko doon mooy Awa, après ki ko doon mooy Yacine Sène.
Dafa gudd.
Ñu doonante terrain bi ba ki ba ci.
Ki mujj sant Fall.
Moria Fall. Ah, këyit gaa ngi nii.
Voilà.
Waaw.
Ki nga xam ni moom moo doon jaay terrain bi ak ka mu àndaloon, kii la. Photocopie carte d'identité mi ngi noonu ak décharge.
Mamadou Kikou Touré.
Waaw.
Nekk juddu 1974 à Diourbel, mu def décharge du wax ni recevoir na ci décharge bi 4 millions de francs CFA.
Lii ak attestation d'attribution.
Waaw. Monsieur Diabel Thiombane, procurateur des héritiers de feu Mamadou Thiombane, copropriétaire du titre foncier 246 DP, atteste que Ami Diong, né le 28 01 1980 à Dakar, demeurant au 9 Lo Missira, Grand Yoff, titulaire de la carte d'identité numéro et attributaire d'une parcelle un terrain à usage d'habitation d'une superficie de 150 mètres carrés, lot numéro 10 93 6 à Mbao, titre foncier numéro 246.
Leer na.
Waaw. Les frais notariés seront à la charge de l'attributaire qui rentrera en jouissance de ses droits de propriété à la fin de la procédure de mutation du terrain.
Frais yi nga wax sànq mi ngi noonu, këyit googu.
Waaw.
Lii la.
Frais bi la ko notaire yi bindal, notaire bi bindal, ma bañ a wax turu notaire.
Waaw.
Notaire bi bindal na ko ne recevoir na 1 300 000 francs.
Chèque, waaw.
Chèque, waaw.
Këyit gaa ngi noonu.
Këyit gaa ngi nii.
Lii lan la? Plan.
Lii mooy plan bi, mais ban tey ay këyit lay indi leeral léppam.
Voilà, këyit génnee.
Waaw.
Lii mooy wane ni ndaw si ba mu notaire bi mu demee yóbbu chèque bi. Chèque bi dañ ko rejeté.
Ah, parce que ndaw si dafa bloqué chèque ba.
Compte Voilà.
Dafa bloqué chèque.
Notaire bi woo na ma, di ma jéem a sëfal naan ma la nga waxoon.
Retire tes propos.
Retire tes propos. Du ma retirer dara. Dara laa du retirer.
Waaye retire tes
Non, lu tax ma koy retirer? Man li may wax dafa leer naññ.
Non, moom en fin de compte il n'a rien dit ça.
Voilà. Man voilà, man waxuma dara.
C'est la dame en Moom femme bu jigéen bi moo wax.
Waaw, femme bu jigéen Voilà, léegi nag notaire bi moo ñu yónnee lii.
bi da nga ko gis.
Moo ñu yónnee lii wuy wane ni ndaw si da ko jox chèque sans provision, mais ndaw si expliqué na ci élément bi chèque bi lan moo tax mu doon sans provision. Ñu déglu élément bi.
8 millions lañ ma ko jaayee terrain bi. 8 millions yi, 1 million 300 bi notaire bi moo ko moom, mu war a des 6 millions 700. Wax na ba ma jox ko 4 millions, mu war a des 2 millions 700. Di ñoom ñu récupérer seen xaalis. Vendredi ma découvrir na lii arnaque la, am na lu ciy lëndëm, ma woo leen wax leen ko, ñu naa man ñooñu dañ laa tiital, dañ laa xoqatal, bañal.
Bul daw. Pour man boo demee si notaire boo xamante nañ ma ne ñoom ñoo ma ne woon notaire bi 1 million 300 nga koy fay, li ci des ñun ñoo ko moom, kooku mooy seen notaire. Man je me dis que notaire yow da nga koy fay rek, yàggoon naa dégg ñu ne da ngay fay notaire.
D'accord, lu tax bi nga leen di fay xaalis bi fayoo leen ko ci kanamu notaire?
Ci kanamu notaire bi lañ ma laajee xaalis. Après man posé waat naa daam bi ne ko notaire bi yow clerc la sax, du notaire bi en personne, mooy seen secrétaire yooyu. Ma ne ko yow kii dama ko war a fay wala déet? Mu ne ma ah en tout cas daal lépp leer na, li ci des nag diggante client bi la ak jëndkat bi. Dara jëy Serigne Babacar Sy lii la ma wax. Ma génn mu mëltee ma jaxase ma daal. Man tam jàpp naa ne comme ñii wax nañ ma dëgg rek ne ma waaw te fay naa leen sama 1 million 300 ñoom notaire. Pour man notaire du am wax lu dul dëgg. Non, du sans provision de, ñoom récupéré nañ 4 millions yi notaire bi.
Chèque notaire bee tax may wax.
Ah, chèque notaire bi du sans provision, man maa ko bloqué bi ma xamee ni lii arnaque la. Dama laaj 2 jours yi, dama laajte rek ñu ne ma ñii dañoo complice. Kon xaaral ma daw dem laaj sama gestionnaire de compte ne ko bloqué ma, ma daw dem def opposition sama compte pour kenn récupérer, bu kenn jël dara. Ci laa ko defee. Ba ma toogee nag ba am jot dem ca notaire ba, ma expliqué leen problème ne leen yéen dugal ngeen ma ci erreur, yéen a ma ne ñii seen kayit yi seen terrain baax na, ba ma dugg ci ba jox leen sama chèque. Léegi dégg naa am na problème, ñu ne man mais madame il faut faire doucement, yow ñooñu lay tiital, est-ce que ñooñu ils t'ont montré des papiers? Ma ne leen wanuñu ma ay papiers, dëgg la, mais kaddu bu dëgg boo ko déggee xam ne dëgg la, te man lu nekk ci litige doxuma ci.
Waaw, kon ñaari chèque nga Mooy bu 4 millions Muy 5 millions 300.
Waaw, laa defoon jour boobu. ak bu ñooñu. Voilà, mais nag 5 millions 300 yi jotuñu ko jël parce que dama bloqué sama compte bi ma xamee ne.
Mais jot nañoo jël 4 millions.
Jot nañoo jël 4 millions yi nag.
Kon mercredi la woon, jeudi ñoom ñu
Vendredi, waaw, jeudi ñoom ñu récupéré xaalis bi. Vendredi ma woo leen ne leen delloo leen ma. Ay 14 heures bi ñuy julli tisbaar maa ngi ci topp woote téeméeri appel ak juróom ñu lànk. 1 million 300 bi loolu notaire bi récupéré ko. Waxuma leen ne bloqué naa sama compte, dugal nañ seen chèque sama banque, xam nga automatiquement dañ lay envoyé message que le chèque a été rejeté. Ma ne leen waaw kay, très bien, bien fait.
Yaa ko def exprès.
Maa ko def exprès bien.
Naaw retiré nañ 4 millions.
Waaw, bëggatuma waat sama beneen 1 million 300 dee ci parce que notaire bi lim certifié dara baaxu ci. Ba léegi nii tribunal bu ma dem ñu ne ma ñooñu seen dossier ngi fi, yow noo def ba xamante xanaa benn courtier donc maanaam fu ma dem laa la wax nit yi loolu lañ may poser la question justice.
Tu as tous les dossiers.
J'ai tous les dossiers avec moi.
Lii lan la?
Bi je l'ai expliqué, lii genre droit réel, xam nga man comme jigéen laa.
Droit réel bi ko la ko jox.
Droit réel bi ñoom ñoo ma ko joxoon, ñu dem ba ca notaire ba mu téye ko, lii nii la téye woon, jël original ba ne moo koy téye. Ba ma ko joxee chèque am, Mamadou kii Touré photocopier na chèque bi ba intrigué na ma. Ma ni daam bi kii lu tax muy photocopier chèque bi du yónnee na ko moom yéen notaire bi. Mu ne ma non madame, règle bi nii la, moom daf ko war a photocopier. Lii mooy photocopie carte d'identité nit ki en personne ki àndoon ak jaraaf bi ki jël sama chèque gu 4 millions récupéré ko, moo tudd Mamadou Kikou Touré. Su ma demee këram jabaram ne ma nekku fi, su ma ñëwee ñu ne tukki na. À maintes reprises yóbbu naa fa waa gendarmerie DSCOS, à chaque fois ñu woo ko du wuyu. Chef de quartier bi en personne nee na moom kii Sénégal dañoo deful seen liggéey, mais kii li ma ko indil ci plainte du jeex du xaaj, kenn musu ko jàpp, kenn musu ko téye. Ne daf may fay chèque baa ngi ni photocopier woon naa ko, jaraaf bi indi ko sama école, chèque bi ndekete chèque barré sans provision la, ma am ci ay pénalité. Après dem naa ci notaire bi ne ko yow sa nit yi lii lañ ma def, def nañ ma chèque sans provision, lekk nañ sama 4 millions, daw nañ ma, ñu ngi leen di convoqué police au police wuyu wuñu. Notaire bi en plus di ma woon naa man fay ma ay pénalité parce que chèque bi nga defee woon sans provision la, dagg nañ ma si pénalité. Ma ne ko man sama problème moo gën a rëy sa problème, yow yaa certifié ba ma jox nii sama xaalis, yow lijjanti woo leen ma wax la ko nga woo waa ji, dégg naa convoqué nga ko. Quand j'ai rappelé là-bas pour savoir si ñëwoon na, sa secrétaire ne ma ñëw na. Ma ne ko lu mu wax? Mu ne ma loolu notaire bi moo lay wax li mu wax, man mënu ma la ko wax, rappelé ma rappelé à maintes reprises ñu ne ma nekkoo fi, da nga nekk séance wala da nga nekk nangam nangam. Léegi yow à ma grande surprise nga woo ma avant-hier, mu woo ma moom notaire bi, ma defee ne daf ma naan sa xaalis ñëw na par la convoqué naa leen wala lii wala la masawu ma sax, ne ma fay ma ay pénalité. Ma ne ko mais attends, léegi nag bi ma koy waxaat ak moom mu may yuuxu, ma ne ko yow man maa la woo déglu ma. Elle m'a raccroché au nez moom notaire bi si lu ma woo nag moom, mais moom avant problème mu chèque ba moom dossier bi da ci impliqué wu. Ma ne ko mais li ngeen
Kan moo la wax bul dem xalaas?
Moom si boppam notaire bi ba ma ko waxee damay dem xalaas, mu ne ma non bu ci dem parce que dossier bu nekk justice ba pare war a ca, waaye de man bu fekkee da ngay dem il faut pas prononcer. Ma ne ko madame attends, prononcer mon nom là-bas. Lii la ma wax barke Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar. Ma ne ko damay wax sa tur parce que tout s'est passé ici, je les ai pas rencontrés dans la rue ces gens-là, te yow xam nga leen, xam nga leen. Porté wu ma la plainte, peut-être ñoom ñoo yor sama xaalis moo tax may dàqanteeg ñoom, yow porté gu ma la plainte parce que sama xaalis récupéré woo ko ndax bloqué naa sama compte. Voilà, mu may woo di may wax ay waxu, may wax ak moom di ko expliquer, mu ne ma madame attends, di ma yuuxu di ma jéem a napp. Ma ne ko tu m'écoutes parce que c'est moi qui t'ai appelé. Elle m'a raccroché non parce qu'elle m'a pas laissé parler. Man naka laa ko mën a fay ay pénalité ci dossier boo xam ne moom mi ngi nii jël na jox na ma photocopier li ma photocopier ngi nii, moom original ba sax dama ko delloo bi ma demee di ko expliquer problème mooy moom notaire bi li ma signé certifié li mu certifié que bu doon def liggéey bi mu mat. Mu naan non, ce qui me fait mal, ils ont utilisé mon nom pour t'arnaquer, dugg fii génn fa. Mais c'est pas utiliser son nom.
Ñoom dañ ma ne kooku mooy seen notaire. Ñooñu ba ñu ñëwee ñu certifié, c'était la première fois ma dem ci notaire. Xaw ma sax luy notaire, damay dégg rek, mais dama doon yaakaar ne ñu jub lañ, bu ñu demee si notaire di jënd terrain du am problème. Donc je suis dans le pétrin et il ose me rappeler pour me parler de pénalité à la banque. Et moi alors, mes 4 millions, moom lijjanti wu la ma, jigéen la ko man, dimbaliw ma, muy kaasaat sama kaw. Je suis dépassée par les événements. Je me dis man fii, est-ce que le pays marche? Est-ce que c'est un Sénégal émergent? Non, c'est pas un Sénégal émergent. Là, c'est un Sénégal qui s'enfonce dans un trou noir. Les gens sont désespérés. Trop facile la vie Sénégal. Te du mujj fenn. Dama dem ba sonn, mujj gi sax da ngay gis ci biir ñi lay dimbali, ñi nekk di la jéem a laaj xaalis, di la wan ne carrément foo nga joxe. Fu ma dem expliquer, ñu ne ma mais boo graissé wul doo ci génn. Wóor na Serigne Babacar. Mais quel Sénégal sommes-nous? Da ngay ñàkk sonn, liggéey sa alal mu lew la domb, nga ñu ñëw ne ko tuf lekk, te du mujj fenn.
Mais ban affaire bi am na problème, tu sais quoi? Booy jënd kër ak booy jënd terrain, xaalis ba yëpp notaire bi nga koy jox. Ñooñu noonu, xaw ma nu ñu def ba génn foofu, jël xaalis bi jox ko ñooñu, jël chèque bi jox ko ñooñu. Lépp notaire bi nga koy jox.
C'est que man li sama problème mooy.
Lépp.
Lu tax?
Lu wuy ma, bu dee 50 millions, 100 millions, 60 millions, lépp notaire bi nga koy jox.
Non, dëgg la.
Ah, doo ko jox notaire bi, moom mooy jël xaalis bi jox ka ca des.
Voilà, man de man nag dama jaakaar ne woon tamit ñoom it notaire bi tamit ñoom waruñu woon a encaisser.
Non, notaire bi day encaisser ay droit am.
Waaw.
Droit yi moom.
Mais bala ngay encaisser, njaay am.
Waaw, non, njaay mi.
Waaw.
C'est que lépp xaalis bi yëpp, notaire bi lañ ko waroon jox.
Waaw. Dañoo waroon a boole xaalisu kër gi ak xaalisu notaire bi jox ko notaire bi, jël li muy jël.
Jël li muy jël jox de ñu topp procédure bi, procédure bi yegg.
Waaw.
Ñu jox ñooñu seen.
Mais fii nag notaire bi lañ njëkk a fay.
Waaw, mais nag c'est un problème.
ñu génn Voilà, lu problème la, problème la.
Xam nga luy wax ji.
Waaw.
Comme notaire bi encaissé wul 1 million 300 yi, na noppalu.
Te dem topp ñële.
Mais nag ñële nañ ko fay 4 millions.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Ñooy.
Jaay ñooy.
May yii yëpp nii, xam nga li gën a bon mooy jàpp jigéen ju mel nii.
Mais Xam nga dik.
Waaw.
Dik.
Waaw.
Bu ci duggee rek mu jeex.
Da ci war a dugg nag.
Dik, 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 dik.
Non, dik daa war a dikk nag.
Gis nga dik. Bu ciy dugg ñooñu waajooju noonu wala section de recherche gendarmerie.
Xam nga fii Sénégal li gën a doy waar mooy.
Ndaw si wuy ma.
Liiral message bi.
Ndaw si wuy ma.
Bay baan nekkuñu télé, bay bàyyi ñoom message yi baan.
Section de recherche. Ah, kii nii, waaw.
J'ai vu ce même problème avec ces mêmes gars.
Ah, Ndoye Bane, j'ai essayé de vous appeler pour cette affaire de terrain, j'ai eu le même problème avec les mêmes gars sur ce même terrain. Meneen message ngi noonu. Ndoye na dem section de recherche, waa ji du def 3 fan. Xam nga gendarmerie bi nekk fii wetu conk nii. Xam nga foofu.
Waaw.
Yabal ko foofu, baa nga yabal ko dikk fii wetu ministère des finances.
Waaw.
Xoolal, waa ji du def 3 fan. Lu leer laa la wax. Nañ jàll ci bi ci topp yow. Sëñ bu mag bi Ndiaye.
Doxalal.
Ñu jëm.
Bi ci topp.
Sa yére bu rafet bi nga sol. Bi ci topp.
Rafet na lool sax.
Waaw.
Taar.
Waa first class ñoo ko ñaw.
Waaw.
Wuy ma yow da xoolal.
Baara Bey la tudd, first class.
Da nga tàmm publicité, da nga tàmm publicité en direct.
Mais ñun, xam nga ñun journaliste kenn duñu habillé.
Wuy ma. Déedéet.
Waa léegi waaw.
Liggéeyoo télévision, rajo, kenn wanewu fi ay yére. Bul ñu fonton, dégg nga li ma la wax.
Mais xam nga
Que ça soit la dernière fois ngay wax ay Baara Bey first class moo ma ñawal. Bu mu fi amati ah.
First solal ma cee.
Oy.
Ah, d'accord.
Waaw, yow li ngay def yaa ko tey. Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Non, ñun suñu vocation mooy non, attends.
Xam nga doo dof. Non, xam nga tu n'es pas fou.
Boubacar.
Non, tu n'es pas fou.
Non, tey kontaan naa nag.
Taskatu xabaar bu nekk vocation mooy informer juste et vrai.
Non, tey kontaan naa. Waaw.
Oui ma.
Nee nga ma li nga sol.
C'est une information publicitaire.
Mais peu importe man.
C'est fait exprès et sciemment. Voilà.
Tey kontaan
Maa ko def, man mi lay complimenté. Waxal di ci topp.
Baara, maa ngi jéggalu baax a baax. Di jéggalu ci waa first class yëpp.
Waaw, léegi man su ma waxoon ki ma solal, est-ce que dinañ fi génn?
Eden Park.
Déedéet. Non, da ngay déconner quoi. Waxal ma dégg.
Man Cheikh Anta ma ca Thiès ma solal.
Waxal ma dégg.
Dawal.
Lii day Boubacar.
Ah.
Sànq maa ngi la koy junj. Mbir mu doy waar am Thiès. Su ma jumul quartier Lamine la.
Cité Lamine.
Cité Lamine. Benn femme daal la ñu ne moo rey jëkkëram.
Lu doy waar la.
Ci naka?
Looloo jar a laaj nag. Ñu déglu. Jox ñu.
Maa ngi tudd Alpha Loum.
Waa quartier bi ban quartier la?
Lii Cité Lamine la.
Cité Lamine.
Waaw, man maay nijaayam.
Ah, yow yaay nijaayam. Jabar ji moo ko rey.
Jabar ji ak rakku jabaram mu la doon xeexal. Après nag bi ñu xeexee, ñu yóbbu ko hôpital. Jabaram bi ñëwaat fii ci rakk waa ji. Waa ji rakkam fii la dëkk. Mu ne ko dama doon xeexal sama mag ji. Sama rakk bu góor bi dugg si. Ñu yóbbu ko hôpital. Mu ne ko nañ dem, mu ànd ak booy bi ñu dem ba foofu fekk mu dee.
Fekk mu décédé. Daf ko jam, daf ko dóor wala lu mu ko def?
Non, booba nag ñun xamuñu lan la. Parce que bi ñu ñëwee fii, ñu woo ma ci guddi gi wax ma ko. Ma xëy suba ñëw xer bi kër bi xale bi jigéen bi dëkk. Ma laaj ko xale bu jigéen bi.
Mu ne biir dama doon métti, ñu yóbbu ko hôpital, mu décédé. Ñu dem hôpital, ñu bu ñu fa demee, ñoom fekkee ñu ngi lijjanti kayit yi ba bugg koo génnee. Bi benn booy bi ne du biiram moo doon métti, jabaram daf mën a dañ doon xeex. Ñu ne kon néew bi mënatul a génne.
Dañ ko téye pour def ko autopsie.
Waaw, ñu ne kon nañ ko téye def ko autopsie, comme que papa mu ngi ñëw yegg seegul. Ñu xaar ba papa.
Papam fu mu jógee?
Papam Kaolack la jógee léegi. Kaolack la ko fekke, la ko affaire fekke. Waaw.
Léegi def nañ autopsie ba pare.
Dem na autopsie.
Léegi lu ñu wax?
Gars yi ne dañ koo dóor.
Dañ ko dóor.
Waaw.
Fu ñu ko dóor?
Lii lañ dóor ak gémmiñ gi.
Gémmiñ gi ak ci jëbi.
Waaw, lii lañ ko
Fu ñu ko dóor, yat wala kuur wala?
Waxuñu lii lañ ko dóor nag. Man bi ma ko fekkee ci morgue bi sax, bi ma xoolee butam bi fii dafa ne bi suulu, gémmiñ gi fii di nàcc. Mais booba ñun mu wax ne dañ koo dóor fa.
Moom nu mu tudd?
Bilal.
Ban dëkk la jóge woon ñëw Thiès yi pour liggéey fi?
Casamance la jógee.
Casamance ban dëkk?
Boghal.
Boghal.
Waaw.
Ci ban côté la?
Ci dëkk Abdourahmane Bari.
Waaw, léegi fi mu ne actuellement mi ngi ci morgue bi ni ñu koy waajal.
Morgue bi ñu ngi koy waajal kay pour yóbbu ko. Dañ ko yóbbu.
Ñu ko yóbbu dëkk ba?
Dañ ko yóbbu, waaw, dañ ko Jabar ji police da koo téye ak rakk ji bi yëpp ak rakkam bi yëpp.
Mais léegi ana jabar ji? Mi police premier arrondissement.
Waaw, dañ koo jàpp, waaw.
Jabar ji moom bi ngeen ñëwee laaj ko lu mu leen wax?
Jabar ji pour mu leer, man jabar ji yëpp boppam man dama ko miinu sax. Pour mu leer.
Moom fii la ko takkee?
Fii la ko Waaw, xam nga Fii ci Cité Lamine la ko takkee.
Thiès gii la ko takkee? Si fii ci Cité Lamy.
Waaw.
Mais bi ngeen demee waxtaan ak jabar ji lu rey jëkkër ji, lu mu leen wax?
Ñun bi ñu xëyee suba, xam nga bu boo xëyee ñu ne la sa mbokk gaañu na rek. Automatiquement ñun dañoo ñëw ci moom laaj ko, ñun de dañu woo ne diw dafa gaañu, mu ne waaw loolu am la. Ñu ne ko lan moo ko jàppoon, mu ne bii dama doon metti. Dañu jàpp loolu ñun tamit. Mu ne ko anam, mu ne mu ngi ci morgue bi. Ñu dem foofu, moom demuloon ci.
Te moom jabar ji demul seeti ko sax.
Ci suba gi moom seen kër lañ ko fekk moom.
Mu toog.
Waaw.
Deful benn réaction.
Seen waa kër non, dañ ko fekk muy jooy moom. Waaw.
Mais lan la jote woon ak jëkkër ji ba muy xeex ak jëkkër ji, mag ji bokk ci?
Noonu ñun xamuñu ko, ñoom ñoo ko xam. Ñoom ñu doon jote ak moom, comme nga moom day nay saa kenn mënatu koo laaj.
Mais daa nañ toog di am ay jafe-jafe ñoom ñaar, ñaari way dencante yi.
Déggoon naa na fan yii mu ne ndaw si da ko doon ñaan baat, xaw ma.
Ñaan baat lu tax?
Nu ma ko xam.
Mosuñu am benn problème.
Non, man moom mosuñu ma yeggal seen problème nag. Man
Ah, dañu am nañu doom.
Am nañ benn doom bu góor, waaw.
Bilal mi gaañu nii, lu mu doon liggéey?
Chauffeur camion la, camion mu ngi fee gaare.
Mooy camion bi gaare ci buntu kër gi.
Waaw, camion bu weex bi moom la gaaroon. Dafa waroon a xëy match Barça bi, seetaan na ko ba mu jeex, bi muy ñaawal booy. Loolu moo tax affaire bi jaaxal ñu. Seetaan na match Barça ba mu jeex, mu ne mu woo apprenti bi ne ko bu subaa dañuy dem Dakar pour ma jëli bagage. Kooku ne ko waaw. Booy yëpp foofu lañ nekkoon di seetaan télé. Bi match bi jeex na la gars yi ñibbi. Ñu toog ay 30 minutes yooyu ñu woolee ñu ne leen diw moo dee. Loolu moom jaaxoon na mu um bopp booy. Xam nga ñun moom, man moom suur boobu dew ma seen kër.
Maanaam xeex bi mu doon xeex ak jabar ji, mago jabar ji ñëw di sot moo ko indi.
Moom loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. Moom jabar ji sax moo ko wax rakkam, rakk Bilal bi, mu ne ko dama doon xeexal sama mag ji, sama rakk bu góor bi ñëw dugg si. Bilal daanu, après yóbbu nañ ko hôpital. Boobu jóge fi ànd ak femme bi, ñu dem bi foofu, ñu ne waaye décédé na.
Fi mu ne yéen koy waajal ni pour denc.
Ñu ngi koy waajal pour yóbbu ko.
Fu ngeen ko yóbbu?
Kii Casamance lañ ko.
Casamance ngeen koy denc ji nii.
Mais loolu doy na waar ah.
Beneen mbir a ngi bu ñu war a lijjanti de.
Beneen mbir a ngi nii bu ñu war a lijjanti ca Thiès.
Waaw.
Cheikh Anta Diop na ko topp bu baax a baax a baax a baax.
Dañoo sot waa ji.
Ah.
Dañ koo sot de.
Dañ ko sot soto.
Ah, jabar ji ak rakku jabar ji xaw magam ñoo sot waa ji, dóor ko ba mu wuyu ji boromam. Doy na waar de.
Il se passe des choses, mais après.
Comme li nga wax rek naan ndànk rek, ku la tooñ sax.
Ku la tooñ sax
baal.
C'est que dañoo xamul ne nit ñi ñoo ngi dox waaye dee nañ ba pare.
Dee nañ ba yàgg de.
Même
C'est-à-dire dañ
ah te xeex sax
rond point bi, ci rond point bi. Xam nga sens giratoire la, même boo amee priorité. Ku xëccoog yow bàyyi ko.
Ah.
Ku xëccoog yow.
Wóorul de.
Bàyyi ko. Ku lay doublé.
Ah.
Ngay may ko mu jàll. Lépp ndànk.
Mais lu ma la wax fii, nee naa la priorité ci kaw tali mooy egg fi nga jëm.
Waaw kay.
Wax naa la ko non.
Waaw.
Boubacar.
Bu kenn xëccoo.
Bii nag moom maa koy fay, kii sama jigéen la. Nee na dafa jëloon benn taxi. Xaar yàlla la ko jëloon. Mu yóbbu ko Liberté 6 ay boori 20h30. Ca buntu immeuble Ferdinand Coly. Nee na mu fàtte ci taxi bi benn enveloppe boo xam ne dafa am ay papiers yu am solo. Ay papiers, ay arrêté administratif, voilà. Nee na pour taximan bi mën koo fàttaliku, taxaw nañu ci pharmacie Mabousso Thiam. Ci rond point avant rond point Liberté 6 bi. Jël foofu ay médicaments. Nee na papier yi ci benn enveloppe kaki la nekk. Chauffeur bi mi ngi ko doon wax naan ko damay dem supermarché exclusif jël fa benn client war ko yóbbu aéroport. Moom taximan boobu nañu indil enveloppe bi fii.
Bu ko indee ñu jox ko kursam.
Li muy jot kay course ci gën a tuuti.
Waaw, léegi 500.
Non, waaye D'accord.
ma lay defar reçu bu ñu pare.
Bourse day naa ji ni.
Léegi wuy ma.
500.
Tey ñu ne reportage bi fan la?
Non,
c'est sur la corruption, mais am na tons de.
Waaw, indil tons bi, ajal reportage.
Tons bi ton.
Tons bi moo gën a xalaase.
Waaw.
Mais gars yi man.
Moo gën a gàtt teg ci bii 6 minutes la, bële 2 minutes la, tegal boobu.
Non.
Kon nañ dem ci tons.
Waaw, dëggal tons.
Booy dencal ma reportage bi kon ba semaine prochaine.
Reportage bi mën naa jàll.
Te déjà tons bi 1 minute 7.
Tons ñaar yëpp mën na jàll. Déglu rek.
Dem rek.
Déglul waa ji ak ndijaay jeeg xaritam. Doy na waar de.
May ma ci.
Man dama am benn problème, mais sama nijaay dafa takk jabar bàyyi ko Sénégal et utal ko appartement Ziguinchor, mi ngi foofu. Mais sama jabar nijaay bi day ànd ak sama benn copain. Dama am benn copain Ziguinchor bu nga xamante ne université lay jàngee. Mais sama copain boobu noonu dafa dox ba daje ak sama jabar nijaay bi. Bu ñu bëggantee, ñu ngi génn ak sama xarit bi, ñu ngi génn, mais sama xarit bi tamit xamul ni sama jabar nijaay la. Un jour mu oo ma, ñu ngi waxtaan, xam nga barki démb la, xam nga barka démb, mu ne ma instant yi dama am fi benn jeeg bu nga xamante ne comme moo nekk di toppatoo quoi, xam nga jëkkëram mi ngi Europe quoi, affaire yooyu noonu. Comme sama xarit la, ne ko est-ce que mun nga ma yónnee photo ma xool ko ndax nice na. Après mu yónnee photo ma gi ma xam ne ni kii sama jabar nijaay bi la. Léegi lii sama problème, est-ce que mun naa ko wax sama nijaay wala bu ma ko wax sama nijaay, dépend si nu mu nekkee, parce que sama xarit bi dafa ma ne moom foofu lay fanaan sax, xam nga foofu lay fanaan, te chaque fois moo sama jabar nijaay bi moo koy may xaalis moom mooy réglé ay besoins comme moom mi ngi université foofu noonu. Léegi ngeen jox ma ci xalaat quoi, ndax mun naa ko wax sama nijaay wala bu ma ko wax sama nijaay. Sama copain bi tamit waxuma ko dara, waxuma ko ne kii nii sama jabar nijaay la wala affaire yooyu noonu. La laa war a def.
Sëy jàmbur sama yoon new ci man.
Mais non, moom xalaat la laaj.
Waaw, moo tax ma ne.
Waaw.
Man li ma koy xalaatal man boog sama yoon new ci. Bu dee man. Man maay booy bi. Sama yoon new ci. Woowu ma ndijaay, waxuma ak xarit, waxuma ak jarbaat.
Da ngay toog.
Damay maanu, xam nga maanu. Damay maanu. Bu dee man damay maanu.
Non, man Waaw, vas-y.
Yow baan.
Su doon man la, dinaa wax ak sama copain ni ko ci sutura kii sama jabaru ndijaay la. Waaw, wax.
Man dama koy. Da nga ko naan jabaru jàmbur la.
Sama xalaat la.
Jabaru jàmbur la.
Non, dama non, pour que ndaw si yam. Il faut mu xam ni jarbaat bi xam na. Nga xamal ko ni ko kii sama jabaru ndijaay la.
Rocceekul ba set.
Rocceekul ba set. Ba pare na fexe ba jar ba ndaw si xam ne jarbaat bi xam na histoire bi, su ko defee dootu ko defati. Su ko defee ndijaay ji mën na ba bañ ko bañ a yëg, jarbaat bi suturaal ko, xaritu jarbaat bi suturaal ko, ndaw si tamit xam boppam toog. Il faut mu xam ne xam nañ.
Loo koy conseillé yow?
Comme li baan wax rek. Xam nga waa ji daa am diryankeem ñëw ci xaritam wóolu ko ne ko am na benn jeeg bu may toppatoo. Kon kooku def na ko comme boppam. Waa ji na ko def comme boppam, na ko xamal ne ko jeeg bi di la toppatoo dafa am jëkkër, sama jabaru nijaay la. Voilà, na ko def pas pour sauver sëyu femme bi ak nijaayam, parce que femme bi bu génnee foofu day duggaat feneen. Non, tant que bu tàmm dàll, bul sonn, du mën a dox noonu. Bu fa génnee day duggaat feneen.
Ndaw si bu génnee ci waa ji
day duggaat feneen, mënu dara. Mais moom na sauver xaritam rek.
Ma ne. Man damay maanu. Nañ dem ci bi ci topp.
Balancer reportage sans commentaire.
Affaire corruption.
Waaw.
Ñu door.
Doo dawalal reportage.
Waaw, xam nga guerre dafa nekk loo xam ne nit ki bu koy def day làqatu, moo tax mu jafee lijjanti. Mu jafee lijjanti ci xam yoon wa muy jaar, mais mu jafe lijjanti ci duppi ko ci ay baat, parce que nit du koy def ni ko fàngaaral, même ki nga xam ne da koy def di muy feeñ da koy bañ. Bu ko defee liñ ci mën a jàpp rek moom mooy guerre daal mi ngi am fépp foo xam ni nit ki jaar na yoon bi nga xam ni waru faa jaar pour jot ci lenn lu muy yóotu. Te loolu ñi koy def ñu bëri mooy ñi nga xam ni am nañu benn pouvoir, am nañu lu ñu teg ci seen loxo, ñu am yoon bu ñu ko war a jaarale pour jox ko doomu aadama yi, waaye ñoom ñu koy jaarale yoon wi nga xam ni la cay meññ yëpp seen poche la jëm. Waaw, kon mënuñoo wax ger ci koo xam ni nit ki amul pouvoir, amul ndombo tànk, wala mu am baat, wala mu am lu mu yor loo xam ni dañ ko koo dénk, mu am nuñ ko nu mu ko war a joxaatee nit ñi ak yoon ba mu war a jaar, moom mu wàcc yoon woowa jaar ko yoon wi nga xam ni lu mel ni xaalis la ñuy teg ci loxoom, wala ñu teg ci loxoom luñ ko dig, wala ñu teg ci loxoom beneen façon cadeau bu mu mënti doon, mu jël ko daal di koy def ci poosam, donc jëmatul ca yoon ba nga xam ni ak barab ba nga xam ni fa.
Corruption moom la nit ñi dunde matin, midi et soir. Ku ko deful sax foog nga ni soo demee doo yegg fa nga jëm.
Lu tax loolu?
Parce que tout simplement société bi mooy doxee noonu, addina bi di doxee noonu, nit ñi dañuy dundee mbir moo xam ne noonu la demee. Corruption moom nee naa soo ko seetloo muy opposition di parti au pouvoir mu di commerçant ba di ñëpp ñëppay def corruption. Li nga wax même sax bu bëggee takk jabar foo nga dem corrompre sa goro pour mun laa may jabar, sinon mu tekk ngémb la bala lay may jabar. Donc loolu corruption ci dëkk. Mais waxuma la droit, xam nga lu naan éthique ak déontologie nit da koy am.
Waaye en matière de corruption loolu amul moom ci askan wi moom. Am na nag ñu am seen ngor, waaye lu bëri tout Sénégal de. Boo bëgg mu waxal la lu neex, soo ko joxul dara sax doo ko waxal de. Yow Ça veut dire ku ci nekk ak sa waay ak si nit, dégg nga olof.
C'est-à-dire?
Di wut service boo xam ne yow yaa ngi ci benn administration, benn service, mu wut service boo xam ne su ma ñëwee dama ko war a am. Maanaam yoon daf ni yow loolu moom la fi tege pour nga yombal. Su ma ñëwee yow nga takk sama biir, laaj ma dara pour man maa defal service ni ma ah way boo ma joxee dara de mu gën gaaw, te fekk ni yow loolu dong moo tax ñu fay la teg la foofu. Su ma la joxee man dama laa corrompre. Man mi la jox ak yow mi encaissé laaj ma la ñooyam atte ci yoon.
Tey xoolal tey suñu société bi, da ngay gis koo xam ne fu mu génn géwél yëpp dar ko, sa ndeyee liggéey, fekk kooku ndeyam liggéeyul, sàcc la jur.
Nu mu juree sàcc?
Waaw, léegi liggéeyu ndey mooy lan? Baan je te demande. Kees bi ñu def ci 100 millions, nga jël 90 millions yi denc, jox 10 millions yi ñi ngi ko seggal muy service public bi. Après loolu bu jàllee nga jël 90 millions yi ganilaaye kër yeeg oto yi rafet yi. Mais c'est évident da ngay jël sa yaay yóbbu Màkka wala nga ger. Léegi nag bu jàllee géwél yi daw si parce que y a de l'argent. Ah, wala nga ger ba bëri alal lool, daal di nag ñu naan léegi ndeyam a liggéey, maamam almaami la woon, baayam te mën na nekk sax, mais kooku ndeyam sàcc la jur, parce que tamit ndeyam a liggéey du ci sens boobu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu yónni ci jaam ñi da daan xëy du am problème mu dépense. Kon sa ndey mu liggéey aajewul ci foo toll am dépense, déedéet. Ndey ju liggéey mi ngi aaje nga doon ko baax, jur ñoo xam ne du ñu yàq société. Mais ban ñu ci bari gera tax ñi jur sax dañuy yàq société.
Dafa mel ni seen séminaire yooyu yeggul ci askan wi.
Non, affaire bi du séminaire. Maanaam bu ñu la joxee mbir nga séddale, fekk yow séddale nga ba pare amoo, yow sa wàll mooy li tax liñ la jox ni nga séddale, loolu mooy sa wàll. Yow même boo amul, yow la fekk ñu ne la yow yaay séddale rek, loolu cër la, mooy sa wàll. Waaye yow ñu ne la séddaleel, yow yamoon ca séddale ba nga bëgg a jël lépp ba mu des lu tuuti nga bëgg koo séddale ña ci des. Bu boobaa yow ci sa wàllu bopp yaa ubbi buntu ger. Foofu du séminaire, du ay kii, mais exemplarité la. Maanaam nga jaar ci yoon wu jub bu nga xam ni ñeneen ku la ci xool rek dafay am sax bu naree def yenn yi dafay am sax kersa. Waaw, foofu exemple bi ci des nag moom mooy ci kër yi. Gis nga nag problème mu guerre moom, wax ji gudd gàtt moom mooy jikko la. Jikko yi ci boppam moom mooy yàqu.
Naka lañ mën a def pour xeex ko?
Xeex xanaa changer mentalité yi, te Sénégal bii mentalité yi pour ñu changer ko il faut attendre beaucoup de temps. Abdou Diouf ñëw na fi changé wul, Senghor a ngi fi woon changé wul, Abdoulaye ñëw changé wul, Macky Sall ñëw changé wul.
Da nga dugg ci benn hôpital, soo duggee war a gis benn médecin, ñu nga boo ñëwee ci salle d'attente yi nga fekk fa plus de 30, 40 personnes toog war a xaar gis benn médecin. Mais problème bi mooy da ngay gis benn waaye bu jógee fële rek ñëw, waaw, daal di jekki dugg directement ci salle de consultation bi. Fekk am na ñu fa toogoon depuis 6 heures du matin, yeewu, bàyyi seen nelaw, bàyyi seen lépp. Bu ko defee bu duggee def li muy def génn. Loolu corruption la parce que day jël dara bokkal ko.
Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ci ñun la, ci suñu wàllu diine ak wàllu lislaam, bokkul daal ci loo xam ne daal lu ñu rafetlu la ñun. Waaw, ñun waaw bokkul ci lu ñu rafetlu. Waaw, baaxul quoi.
Loo gis ci àddina aw ko ci yoon.
Soo ko awee ci yoon doo ci gaaw a jot fii Sénégal. Looy lijjanti ci dëkk bi rek soo génnee xaalis mu.
Waaw, ñun mais ñun ci suñuy principe bopp ñun li ñu soxla mooy lépp lu ñuy doxal ci suñu àddina rek nan ko teg ci.
Utum alal bu yomb foog nga dugg si loolu, mais su fekkee ne da nga bëgg teg sa utum alal si liggéey, doo dugg si affaire corruption.
Du la may wut du sotti, ma jël dara di ko jox di ko neexal pour moom it mu war ma mën a lijjantil. Man loolu laa xam ci ger.
Que mën nañ wax ni kii doxaan si sa doom dalay ger pour am sa doom. Parce que yéen gars yi dañ leen di ger de. Su ñëwee doxaan si sa doom dugg si ci biir néeg bi, ci biir kër gi, nekk ak xale bi ci biir néeg bi, génn suy ñibbi may la 1000, xamoo lu mu def ak xale bi ca biir néeg bi.
Man nag man Waaw, man nag maa dul nangu sax boo dee ñëw di bëgg sama doom ma di la bàyyi ngay wéet ak sama doom te amoo alxayri.
Loolu ger la de.
Fa ma toog dañuy bokk a toog jotaay, bu dee dañuy attaaya nu attaaya, bu dee dañuy meew nu meew, waaye duma la bàyyi ngay wéet ba war a génne di ma ger. Te boo ma doon ger duma la wóolu pour may la sama doom, ndax damay xalaat ni boo demee ak sama doom Waaw, damay xalaat ni kii daf may corrompre pour am lu ko lu mu li mu bëgg, wàcc fi sama doom dem yoon.
ñëw nuyuwaale la dara.
Man dama seet ni ñiy defar këyit yi ñu leen di fay weer, ñu wutaat luñ leen di jox, ñu ngi lekk lu lewul te xam nañ ni li ñuy def bu ñu deewee daan ci am ba.
Moom casier judiciaire na boo bëggee mu gaaw moom. Waaw, foog nga am loo jox mu gaaw. Bu loolu dañ nga fay teg ba bu dee tey te kayit yi yomb na, mais dañu naan bàyyi ba suba. Bu ñu leen bàyyi suba nag fa nga xam te foog nga am loo joxe mu gaaw. Maire itam noonu la ak état civil yi. État civil itam boo bëggee mu gaaw ñu jox la ko si saa si, da ngay joxe dara. Boo joxewul dara kenn doo jox dara.
Waaw, yow tam ci dëkk bi nga dëkk, xam nga ne am na fooy jaar kenn du xam ne sax yaa ngi ci journaux yi wala kenn du la xamal dara. Loo bëgg a nëbb mu nëbb, ku la ko bëgg a nëbbal soo nekkee ci moom mu ne ci yow.
Rek la demee.
Da ngay nekk ci moom, mu nekk ci yow.
Waaw.
Loolu mooy corruption bi.
Waaye man la mooy corruption, mooy lépp rek, mooy li ma la wax rek. Mooy fépp, même armée su la fay suul, ka nga xamante ni moo koy garder, soo ko neexul neex bu baax, du la jox place bu baax. Corruption ba ci armée yi, hôpital gën a rawati, soo ñëwee amoo xaalis, kenn du la jox lii ci morgue ba ngay fanaan yi. La corruption.
Non mais ban da ngay déconné.
Armeel yi la ci jaaxal.
Ban da ngay déconné.
Ah, li ci dëkk bi rek laa wax de.
Mais xam nga dafa amoon benn waykat bu dëkk Ndar bu doon wax Alassane Camara. Fuy métti.
Waaw.
Fuy métti ma fajal la ko.
Waaw.
Nañ ne féppay métti rek.
Féppay métti de.
Ban secteur yëpp ay métti.
Waaw.
Nañu ne féppay métti.
Féppay métti.
Mais am ñoom am na lu ñuy jaawale corruption du corruption nag.
Mooy lan?
C'est-à-dire bu ñu jaawale générosité ak guerre. Gis nga yow, su ma ñëwee sa kër benn yoon, may dem joxoo ma paas. Ma ñëwaat fa dem joxoo ma paas, doo ma gisaat. Réew mi moo bindee noonu.
Est-ce que kon paase ko?
Gis nga yenn xeex corruption yu metti yi. Xeexuñu corruption de. Wala kaana la ñuy dolli ci réew mi. Non, damay dégg naan nuyoo murit de. Non, dafa am loo xam ne Sénégal ko baaxoo comme teranga.
Teranga, teranga.
Ça ne veut pas dire que nag amul guerre ci réew mi. Am na fi de. Mais dañuy jaawale guerre ak yéwén, buñ ko jaawale.
Guerre mooy tey jii Mohamed Ndiaye, lii dama la ko war a jox, sa droit la.
Waaw.
Ma yor ko, nga ñëw rang fii, moo ñëw war la ko jox. Ah, da nga war a ñëw ma jox la ko gratuitement, mais ma nekk fa di la di la.
Non, xam naa guerre, xam naa corruption.
ba nga jox ma Voilà.
Mais xam nga par exemple tey gars yi dafa am lu ñuy jaawale. Xam nga fii am nga fi benn femme. Ay bagage am réer pendant 3 mois mu koy wër. Biñ ko annoncé mu ñëw jël si ko, yëkkati parfum bu cher jox la.
Waaw.
Yëkkati bu cher jox ma.
Waaw.
Loolu guerre la wala mbaax la?
Déet, loolu ak mbaax la.
Léegi nag dañuy jaawale yooyu ñun.
Voilà, xam nga kooku ndaw si parfum bi mu ñu jox. Ah, parfum bi ma man mi sax la ko jox, ma may la benn. Man mi la ko jox bala muy man mii la ko jox. Man Ndoye Bane. Léegi nu mu tuddati, bagage ya moo ëpp parfum yi, bagage yi ay millions la.
Mais foofu am na problème.
Un an mu réer.
Ndoye.
Un waaw.
Pause, foofu am na problème.
Buñ en tout cas daal buñ.
Ndekete yéen ci xalaas bi jot ngeen fi ay parfum yu ma yëgul.
Waaw, ci sa kanam fii. Ci sa kanam fii maa ngi ne di jot ay ndekki yu baax.
Loolu
Ah, ndekete yéen jot ngeen fi ay parfum.
Man ma ciy jot ay ndekki yu baax.
Ak ay ndekki.
Ay ndekki yu baax.
Man dañ maa may de.
Non mais ban.
Waaw.
Que ça soit la dernière fois.
Yow lañ jox ndekki li.
Non, ban.
Te jotaguma ci sax.
Ban.
Waaw.
Que ça soit la dernière fois.
Waaw.
Mais non, lu gën a garaaw sax kooku noonu. Kooku man na gën a bokkal te xaw ma ko.
Waaw.
Kooku yaay Cheikh Amar lañ ko tudde, te ba mu ñëwee baan la joxe laj ko lañ.
Waaw, léegi.
Waaw.
Laj koloñ yooyu noonu.
Waaw, koloñ yi.
Dama gëj a dégg laj koloñ sax.
Daa jeex sax.
Dama gëj a dégg laj koloñ.
Waaw.
Léegi.
Jeex na sax.
Ban.
Waaw.
Ku fi indeeti dara.
Waaw.
Bu leen ko séddoo.
Waaw.
Da ngeen koy teg ma gis ko.
Ah.
Ba pare.
Yow ci sa kanam lañ ko joxe de.
Déedéet.
Ah.
Yëguma ko, tinuma.
Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi ndekki li nag.
Ndekki li.
Waaw.
Ndaw si daf ma ne am jëlal ndekki yi.
Waaw.
Demal nga joxal ma ko Ah.
Lu tax mu joxe ko?
Yow loolu nga def ci ndékki bi du corruption mais détournement de deniers publics.
Waaw, loolu dafa détourné sama ndekki.
Déedéet.
Détournement de ndekki.
Waaw, mais Ndékkuloo moomul.
te démb baan ñëwul. Ndekki laa ngi sama oto.
Boubacar.
Waaw,
Ana ndekki li?
Ndekki laa ngi nii sama oto.
jàmbur daal la.
Ñu xool preuve yi.
Ah non.
Da ngeen may laaj preuve, man ngeen di sës si miir bi, dinaa leen diw may nekk.
Ah, doy na waar de.
Ñu bàyyi leen ak soxna Ami, tonton Adak si la muñal jalgati.